Jërëjëf ci teewaay bi ni ñu koy defee ay bés bu nekk fii ci seen chaîne, seen US Global TV News fii ci New York, ci plateau bi seen mbokk El Hadji Malick Tall. Ñu ñëw ci beneeni jotaayu immigré, su ma juumul mooy 15 fii ci seen chaîne. Ñu fas yéene, comme ni ñu koy defee ay bés bu nekk, waxtaanee li gën a fës ci xibaar yi fii ci biir réew mi, ci Amérique, waaye ci àddina bi aussi. Donc ci États-Unis, yaakaar naa ñi ci biir réew mi ak ñi ci biti, li ñu gën a jàpp bokk na ci verdict bi nga xam ne moo dal ci kaw Donald Trump, di ancien président te amoon procès fii, procès au pénal. Ñu doon ko topp ci ay faux et usage de faux fii ci New York, rawatina ci Manhattan. Nag ci ajjuma ji ci la verdict boobu daanu. Charge yi tege woon ci kawam toll ci 34 yëpp, nee nañu guilty. Guilty mooy coupable. Kon danañu dellu si jàngat loolu, lan lay tekki ci wàllu campagne électorale bi mu ne, lan la ko mën a yàqal ci wàllu politique, lan la ko mën a yàqalit ci wàllu yoon kese, ndax dana dem kaso wala du dem kaso, naka la bu sentencing bi jotee, yan daan moo war a mën a tege ci kawam. Loolu danañ ci dellu si ci lu yaatoo yaatu, jàngat ko ci wàllu droit ci biir réew mi. Leneen li nga xam ne ni danañ ci ñëw bokk na ci wàllu génocide bi nga xam ne moo dal ci réewu Palestine, rawatina ci palestinien ca dëkk ca Gaza. Ci aljuma ji am na ci proposition boo xam ne ni président Biden def na ko, mu lalu ci ñetti plan. La mu yëkkati ay kàddoom mooy jot na fu mu ne ngir guerre bi jeex. Loolu proposition yi, tomb bu ne danañ ci dellu si, ak ci yan réaction, naka la ci gouvernement bu Israël réagir ak kuréel gi nga xam ne mooy Hamas, di mouvement de résistance ba nga xam ne ni mooy contrôler, moo yëlifoon loolu nga xam ne mooy bande de Gaza. Leneen li nga xam ne ni yaatu na ci xibaar yi ñu fas yéene ko waxtaanee mooy lu jëm ci wàllu mbirum immigration. Kii nga jawriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu immigration, mu yor lu ñuy tuddee Homeland Security Secretary, Alejandra Mayorkas la tudd, dafa yëkkati kàddu wax ci li nga xam ne mooy wàllu demande d'asile yi, li ñuy tuddee asylum process, mooy mbokk yi jaar ci frontière bi dugg si ci réew mi te di file li nga xam ne ni mooy asylum. Am na kàddu yum ci yëkkati ci yéenekaay bi, télévision bi nga xam ne mooy CBS News, ci benn interview. Danañu dellu si ci mbir moomu nga xam ne wax na ko ak proposition yu bees yoo xam ne ni administration wu Joe Biden ñu ngi koy def ci wàllu immigration. Loolu danañ ci dellu si. Jeexale nag suñu réew Sénégal, li nga xam ne ni ay bés bi indi na coow lu mag Sénégal, bokk na ci ay journalistes yu ñu woolu woon, mais surtout ab général boo xam ne nii moo nekkoon yoroon armée de terre bi, mais yoroon aussi li ñuy tuddee les forces spéciales. Donc ñu wàcce ko, affecté ko feneen, mu indi coow lu mag nag, ndax nii nga xam ne noonu lay yëf yi demee, am na ñu jàpp ne ay daan la, am na ñu jàpp ne ay daan yuñ ko teg la, ndax am na daal baaraam yu wala bët buñ ko xoolee. Loolu danañ ci dellu si, ci moom la ñuy tëjee donc programme bi tey foofu ci Sénégal. Donald Trump, yéen ñiy suivre actualité ci réew mi, gis ngeen ajjuma ji procès bi nga xam ne ni moom la New York tegoon ci kawam, rawatina district attorney bi ñuy wax ki nga xam ne mooy procureur bi ñuy wax Alvin Bragg. Te waxtaan nañ ci ci ñaari émission fii nii. Waxtaan nañ ci bi ñuy tàmbale procès bi, li ñuy tuddee jury selection, durant procès bi, li ñuy tuddee opening argument, bi ñuy présenté la nga xam ne nii la moo lalu ci procès bi. Témoin yañ ca woo, lu ñuy tuddee witnesses, bokk na ci témoin clé, moom la ñuy wax star witness, doon Michael Cohen, doon avocat wu Donald Trump. Ba ci cëppaandaw gi bi nga xamee ne émission bi passé waxtaanee nañ li ñuy tuddee closing argument, mooy les plaidoiries, ba juge bi naka la joxe li ñuy tuddee jury select jury, li nga xam ne mooy recommandation ci jury bi, ñu jox leen kees bi, ñu tëju ci néeg def délibération yi. Yàggul dara, benn fan ñaar la ñu def délibération, jury bi xamal juge bi ne ricc nañ li nga xam ne mooy verdict. Ndax fii nii procès du procureur wala juge bi mooy àtte. Procès boo gis Amérique dañ naan all trial are by jury lañ wax. Àtte boo gis jury populaire la, ay nit la ñuy tànn ci biir société bi, ñu toog déglu preuve yi, xool ni kees bi tëddee, Xool charge bu ne ne guilty wala not guilty. Donc Donald Trump 34 count la woon. 34 counts yooyu noonu, charges yooyu, charges yi tege woon ci kawam 34 la. Li 34 yëpp lalu ci nag faux, usage de faux, fraude bancaire, waaye fraude. 34 yëpp, jury bi yàggul dara ñu dellu si ñu ne guilty, mooy reconnu coupable ci yooyu yëpp. Léegi looloo waral juge bi ci boppam daa di jàpp datu sentence bi nga xam ne li ñuy tuddee sentencing, mooy sentence bi, date bi mu war a prononcer daan yi war a tegu ci kawam. Loolu mu ngi ko jàpp July 11, mooy le 11 juillet ci 2024 bi. Donc Donald Trump tey jàpp nañ ne mu ngi doon li ñuy tuddee convicted felon, mooy il est devenu un coupable boo xam ne ni un ancien président mosul am ci réew mi nag. Président yi niñ toll 45 présidents yi, mosul am président bu ñu reconnaître coupable ci ay crime wala ci délit yi mu def. Tuuti kon loolu daal Richard Nixon 1974 mu démissionné. Bi mu démissionné ci la ko Gerald Ford daal di gracier, li ñuy tuddee presidential pardon. Donc Donald Trump moo nekk premier président fii bu ñu àtte reconnaître ko coupable. Maintenant dëgg la sentence bi ñëwagul, mais boo seetloo kees bi ni mu tëddee ak count yi li ñuy bëri bëri, la ci lalu woon mooy faux, usage de faux, ay documents yoo xam ne faux la. Donald Trump dafa am ndaw soo xam ne ni nee na jote woon nag Donald Trump, am na lu ñu seqoon ci campagne électorale 2016 bi. Ci la Donald Trump ak i nitam jaar ci suuf def ab compagnie, fay ndaw soosu noonu xaalis pour mu bañ a wax la nga xam ne jotoon na doxoon na seen diggante. Donc du fay ga ci boppam, mais nëbb pay gi ak nañ fayee, jaarale ko ci jamonom ka nga xam ne moo doon li ñuy tuddee avocat personnel u Donald Trump di Michael Cohen. Michael Cohen d'ailleurs, mu ngeen ko fàttali ko, dóor nañ koy ati kaso ci problème bi, moom tëdd na ci kaso. Donc ñu jaaree ci suuf nag remboursé Michael Cohen. Donc nëbb pay gi ak document faux yi ñu utilisé ak compagnie bañ set up, li ñuy tuddee LLC, mooy limited liability corporation, compagnie boo xam ne sa responsabilité limitée, taxawal compagnie bi kese pour mën a def wire transfer, pour mën a def virement, jëlee xaalis bi ci compagnie bi fay ko ndaw soosu noonu, nëbb ko ba fay gi du am influence, du ko du mën a wax dara loo xam ne nii ci wàllu élection yi wala ci campagne bi ba mu yàq campagne am. Loolu mooy faux, usage de faux yooyu moom lañ ko toppee. Leneen la ca lang yëpp nag, chèque yi ñu def faux, compagnie bi ñu def waaye fraude bi, fraude bancaire bi, loolu yëpp dafa taq ci élément principal ba nga xam ne faux et usage de faux la. Donc loolu moom lañ ko reconnaître coupable. Maintenant yiñ fi wax yëpp, 44 ci charge yi ñu ko toppee low level felonies la, mooy c'est des délits quand même, des délits mineurs. Donc looloo waral experts yu bëri yu xool boo laajee jàpp nañ ne amaana tëdd atu kaso du ci am, parce que low level felonies la, mooy donc c'est des délits mineurs wala minimes. Loolu mooy premier élément bi. Ñaareel bi, Donald Trump amul antécédent judiciaire, ndax bu ñuy sentence toujours ci Amérique, rawatina ci état yi, parce que l'état de New York du federal case, dañuy xool toujours background boobu, xool li ñu la reconnaître coupable yan xeetu délit la. Ñu gis ne dëgg la délit la, moom la ñuy wax felony. Felony mooy loo xam ne mën na la coûter 6 mois de prison jëm kaw. Donc boo dajalee les 34 charges yi nga xam ne moom la ñu wax ne Donald Trump def na ko, maximum mënu ko coûter lu ëpp lu toll ci 4 atu kaso. Mais 4 atu kaso yooyu noonu bokkut ak boo doon atte ni tey ci wàllu fédéral. Xam nga 50 état ni ci réew mi, état bu nekk ak droit pénal am ak procédure am ak na mu yàttee ci 50 état yi. Mais fédéral bi moom, bu ñu fa attee nit tey ba reconnaître le coupable, war la daan, bu ñu lay daan ñu juge ba mu ngi wéeru ci li ñuy tuddee Federal Sentencing Guideline. Loolu ab loi la boo xam ne ni lu ñuy tuddee federal statute, boo xam ne bu ñu koy xool daf naan diw bu defee nangam nangam ci atu kaso ngay tëdd. Moom la ñuy tax minimum sentencing. Bii ci wàllu New York amul loolu. Donc bien que boo dajalee charge yëpp, bu ci nekk ñu def li ñuy tuddee le cumul des peines ak le cumul des charges, boole ne felony bi 3 weer, bee 6 weer, bii lii, boo ko boolee Buñ ko waroon dóori ati kaso tey, du ëpp 4 at. Mais juge bi loolu tënku ko, mën na xool gis ne kii ñu topp mosul def crime, parce que amul benn antécédent judiciaire, c'était la première fois ñuy atte Donald Trump. Loolu number one la. Number two, lii ñu ko toppee yëpp moom la ñu tuddee low level felonies, mooy classe D la. Donc du ay délit yu sérieux yoo xam ne ni mën na coûter nit ki nécessairement ñu ne na nga tëddi ati kaso. Donc ñu bëri jàpp ne kon ci wàllu atte bi, bu le 11 juillet ñëwee, buñ ko doon atte, bu ñu ko doon tegi daan, atte nañ ba pare, amaana mën naa bañ a tëdd kaso. Mën nañ wax ne alamaan nañ ko, mën nañ wax ne li mu waroon tëdd kaso ñu def ko li ñuy tuddee house confinement, mooy tëj ko këram mu toog fa. Mën na nekk même li ñuy tuddee probation, bu fekkoon ci droit Sénégal moom la ñuy tuddee sursis. Mais yeggaguñu foofu yëpp. Ndegam 11 juillet dana ñëw sax, même buñ ci yeggoon, yaakaar nañ ne sentencing du am, parce que Donald Trump dana def appel, dana def d'ailleurs plusieurs appels. Te New York State, boo seetloo ni appel bi doxee, lii mën naa jëli at balaa ñuy yegg ci li ñuy tuddee l'autorité de la chose jugée, maanaam ba appel yi di vidéo ba yëfi ne këtt ne jonn, ñu ne li mooy le verdict final. Donc ci wàllu yoon, lii lu mat a xam la, lu am solo ñu xam ko. Mën naa bañ a doon ati kaso, mën naa doon probation, moom la ñuy tuddee sursis, mën naa nekk rek ñu teg ko alamaan, wala ñu ne li nga waroon tëdd 6 weer danañu la ko tëj, nga def li ñuy tuddee house confinement, mooy nga tëdd sa mu toog këram du génn. Loolu ci wàllu yoon la. Ci wàllu politique bi, loolu beneen débat la, ndax Donald Trump mu ngi nekk ci campagne électorale bi. Te boo seetloo datu 11 juillet boobu ñu tànn, d'ailleurs c'est 4 jours wala 5 jours avant, 4 fan avant ñuy tàmbali li ñuy tuddee the Republican National Convention, mooy congrès bi nga xam ne ni moo nar a déclarer Donald Trump nekk le candidat du parti républicain, 4 fan avant. Donc loolu c'est extrêmement important. Maintenant, légalement, ci wàllu yoon, lii ñu ne def na ko, ñu war a ko tegi daan ëllëg, amul benn impact, amul lenn lu muy laal ci légalement ci wàllu yoon, ci wàllu campagne électorale am. Munu ko teree voter. Donald Trump dëkkatul état wu New York, maanaam bu dëkkoon fii tey war a voter fii, mën naa bañ a mën a voter. Mais xam nga ne bi mu paree ci premier mandat présidence am, dafa toxu Florida. Donc moom Florida, résident nu Florida State la. Donc mën naa voter, mën na continuer campagne électorale am, mën naa sax falu novembre bii di ñëw. Bu ñu ko falee président, kees bii nga xam ne nii atte nañ ko ba mu tege, mënul am benn impact ci moom. Loolu c'est extrêmement important. Donc amul benn lu muy yàq ci ay droits civiques am ci voter wala nekk candidat. Donc c'est extrêmement important. Maintenant mu des nag li ñuy tuddee les conséquences politiques en tant que tel. Conséquences politiques yi mooy naka la ñi nga xam ne ñooy voter, surtout nag les indépendants, parce que réew mi système politique bi dafa limité wu limité boo xam ne ni daanaka ñaari candidat rek moo am. Am na ay candidats indépendants ku mel ne RFK, Jill Stein, mais xam nga ne ñii mënuñu gagner, ndax réew mi ñaari parti moo am. Ñoom limitation parti, soit parti démocrate la wala parti républicain. Ñi ci des, ñi nga xam ne gisuñu seen bopp ci ñaari parti yooyu, mooy li ñuy tuddee les indépendants. Évidemment indépendants yooyu ñooy fal, ñoo ëpp lu ñuy impacté wàllu élection yi. Donc la muy tekki mooy ci wàllu politique, ñu surtout ñu surveiller sax ci sondage yi ñëw, da ngay gis ne bu ñu ci yeggee naka la indépendant yooyu nar a xoolee Donald Trump. Pour la première fois, un président des États-Unis, un ancien président, nekk candidat, mën a nekkaat président aussi, nekk li ñuy tuddee a convicted felon, mooy désormais ku koy xool rek da nga koy xoolee mu nekk koo xam ne nii criminel, mën nga ko tuddee noonu, parce que commettre na ay crime wala ay délit. Donc indépendant yooyu naka lañ nar a apprécier loolu? Parce que Donald Trump, bu ngeen ko fàttalikoo, keesu New York bi du benn kees bi, am na bu nekk ci état wu Georgia ak ñaari federal cases, mais yooyu yëpp terewul inculpation yi, topp yiñ ko ci topp amul benn impact ci wàllu campagne am. Gagné na primaire yi, mu ngi continuer di am ay fundraising, di dajale ay millions, mu ngi continuer di campagne. Te Aussi mën naa gagner. Donc indépendant yooyu, ñu bëri ci ñoom, ñoom moom la ñuy surveiller, parce que yu mel ni jaar na fi. Donald Trump def na ay mbir yoo xam ne képp ku ko mos a def wala nga wax ko, sa carrière politique yem na fii ci Amérique. Saaga na fi sénateur John McCain, xas ko, te sénateur John McCain nekkoon héros, nekkoon vraiment un véritable héros national boo xam ne ndax dundam ci wàllu guerre u Vietnam, mu nekk prisonnier de guerre, fa même papam, maamam nekk ay admiraux yoo xam ne nii ci wàllu United States Navy. Donald Trump xas na fi famille Gold Star. Donald Trump, gis nañu vidéo boo xam ne génn na fi ak wax yi ci jubale ci jigéen ñi, ñu ne loolu scandale yooyu, ku mu was dal sa kaw rek, sa politique, sa carrière politique yem na fa. Waaye terewul gagné na élection yi 4 at ci gannaaw. Donc moo tax ñu bëri di xool lan mooy limite ba nga xam ne buñ ci yeggee, nit ñi danañu fatt seen bakkan ne ah non, du ñu voté la Donald Trump, surtout les indépendants, surtout ci état yi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee the battleground state. The battleground state, c'est mooy juróom-ñaari état yi nga xam ne nii ku ñu votel nga dem, boo ko gañee wala nga gañe lu ëpp ci état yooyu, nga gañee élection yi. Moo waral Biden falu. Bokk na ci Michigan, Arizona ak yeneen yi nga xam ne nii, Wisconsin ak yooyu. Donc looloo waral ñu bëri di xool, bàyyi xel ci fan yi di ñëw, sondage yi na génn, lu ñuy tuddee polls, nattuwaay, nattukaay la yoo xam ne dana la jox li ñuy tuddee snapshot, nga am gis-gis, xool fan la élection yi jëm. Mais légalement amul dara lu koy yàq, lu mu ko li xew loo xam ne yàqal na ko ci mu nekk candidat. Même bu ñu ko waxoon ne dañ koy dugal ci kaso bi, du yàq lenn ci candidat am, te bu gañee it loolu mënuñ ci yàq dara. Leneen li mooy mënul gracier boppam. Président wu Amérique am na lu ñuy tuddee pardon power, moom la ñuy wax pouvoir de grâce. Bu fekkee ne case bi federal case la, lii état wu New York mooy accusation bi, ñoom ñoo yëkkati ay daan toppee ko ko, atte ko ba ñu reconnaître ko coupable ci guilty verdict boobu noonu. Donc mënul pardonner boppam parce que ça relève de l'état de New York. Donc conséquences yi kon nga gis ko ne ci wàllu politique, ci wàllu légal, ci wàllu li ñuy tuddee conséquences judiciaires, lu mat a bàyyi xel la ci distinction boobu noonu. Donc maintenant, c'est sûr que Donald Trump dana appel case yooyu, dana lancer appel, et que appel bi mën naa jël yi at, mën naa jël délai bu yaatoo yaatu boo xam ne nii mën nañ dawal ay ati at yoo xam ne du tax case bi vidéo. Donc am na yeneen yu des di ñëw. Donc lii lu ñuy surveiller la de très près ci semaines yi di ñëw. Leneen loo xam ne nii daanaka mën nga ko tuddee breaking news, mooy loo xam ne nii président Biden wax na ko ci àjjuma ji, ñu muy déclaration boo xam ne nii déclaration majeure la, mu ngi jëm ci wàllu ñaawteef yii nga xam ne man dama naan duma ko tuddee guerre. Guerre toujours ma wax ko, ñaari armée yu jàkkaarloo, waaye réew moo xam ne nii yaa ngi yor puissance militaire, am armée bu taxaw, am ay chars de combat, am ay avions de combat, am navy, di xeex ak ñoo xam ne nii ay civil lañu, yoruñ ci loolu dara, du guerre. Moo tax ma naan nag ñaawte fii Israël di def. Président Biden ci ajuma ji génn na def proposition wala xamle boog ne am na proposition bu tegee ci table ji. Proposition boobu dafa lale ci ñetti plan. Bu njëkk bi, nee na proposition bi ñuy def mooy ñu jéem a dakkal xeex bi ci lu mu bon bon ci 6 semaine, pendant 6 semaines yoo xam ne ni ñu dakkal ko. Bu ko defee, Israël daa di retirer ay soldaaram ci li ñuy tuddee populated area, mooy ci zone ya nga xam ne ni ay zone populaire la. Non seulement mu retirer ay soldaaram, bu ko defee Hamas ci boppam aussi libérer un certain nombre d'otages ci ñum jàpp. Ci otages yooyu, bu boobaa ñañ ca ciblé mooy ñoo xam ne ni ay jigéen lañu, ñoo xam ne ni dañu mage ci wàllu âge, ak ñoo xam ne ni dañu gaañu. En contrepartie, bu Hamas defee loolu, Israël aussi libéré des centaines, ay téeméeri téeméeri palestiniens. Ñoom ba léegi bu boobaa prisonniers palestiniens la ñuy wax, mais ñooñu aussi ay otages lañu, ndax ñi Israël jàpp, c'est des dizaines de milliers ci yoo xam ne ni kenn attewu leen, kenn toppewu leen lenn, dañ leen di jàpp ne leen ràpp ci kaso bi ñu nekk li ñuy tuddee administration détention administrative. Donc loolu mooy phase bu njëkk bi. Deuxième phase bi nga xam ne nii moom la président bi wax ne bokk na ci plan boobu nga xam moom lañ teg ci table ji, mooy bu ñu dawalee ba 6 semaines yooyu mat, bu fekkee ne Hamas respecté na, nee na proposition boobu, bu ko defee ñu continuer libérer lu muy tuddee otage yi nga xam ne ni faatu wu ñu ngi dund ba léegi. Mooy la deuxième phase, ñu libérer. Nee na ci libération otage yooyu, deuxième phase boobu ñuy libérer, ñu boole ci ay soldats yoo xam ne ni ay góor lañu, parce que ñi Hamas jàpp, ñi dañ naan otage, otage dëgg la, ay otage lañu, mais ñi ëpp ci ñoom c'est des militaires et des policiers. Donc bu boobaa deuxième phase bi mooy libérer ña nga xam ne nii ci ñoom ñu ngi dund ba léegi, mais surtout ñu boole ci ay soldats yoo xam ne nii ay soldats góor lañu. Bu ko defee ñu avancer songu la troisième phase. Troisième phase bi, nee na ci la ñuy commencer li muy tuddee la reconstruction de Gaza. Yàqu yi yàqu na yàqu boo xam ne nii mënoo ko xayma. Am na ay universitaires fii ci réew mi yu étudier ay photo satellite pour gis yàqu-yàqu yi nga xam ne moo nekk Gaza. C'est rendu invivable, maanaam doomu aadama mëntu fa dund ci conditions yi ñu nekk. Donc nee na troisième phase bi nag ci la ñuy commencer processus su reconstruction boobu noonu, defaraat dëkk ba. Nee na bu boobaa bu amee ñu des ci otage yi nga xam ne moom la Hamas jàpp, même bu dee ñu faatu lañu, ñu delloo seeni néew ñi nga xam ne nii ñooy seeni mbokk. Lii mooy proposition. Et d'ailleurs proposition bi, boo demee ci réaction Hamas, lii la daanaka, lii moo match proposition bi Hamas defoon ay weer ci gannaaw, israélien rejeté ko. Naka la président Biden jëlee parole, jël kàddu bi mu sànnee kàddu ci yëf yi, ci la gouvernement israélien yi génnee benn communiqué ne ñoom du ñu da jeexal guerre bi lu dul ñu libérer otage yëpp ñoom et ñu fuddu ndigg Hamas militairement ba dootuñu mën a yëngatu. Loolu mooy la proposition, ab loolu mooy réaction bi nga xam ne ni moom la Benjamin Netanyahu génnee comme communiqué. Maintenant président Biden ci biir waxam dafa jàpp ne Israël objectif ya nga xam ne moom la fixé woon, surtout lu muy tuddee objectif militaire, yegg na ci, kon jaadu na na guerre bi jeex. Mu ne guerre bi c'est normal mu jeex fu mu ne nii, parce que président Biden gis na sondage yi, gis na guerre bi réaction bi nga xam ne jur na ko ci biir réew mi, gis na ko ci indépendant yi, gis ko ci li ñuy tuddee les progressistes, gis ko ci xale yi nga xam ne nii ñu ngi ci diggante 18 to 35. Gis na sondage yi, xam na ne pour la première fois président wu Amérique mën na perte élection présidentielle, te la koy waral bu boobaa mooy li ñuy tuddee une question de politique étrangère, mooy lii nga xam ne ni bitim réew la xewee, mais da Amérique dafa bokk fu mu ne dafa dem ba seey ci biir Israël ci guerre bi nii, ndax ñoo ko financé. Ngànnaay yi nga xam ne moom lañ boomee barki démb 45 personnes foofu ci Rafah, nga xam ne xale yiñ ci boom dañoo daggate ko, seeni bopp dafa dagg. Ngànnaay yooyu noonu c'est de fabrication américaine, Boeing moo ko defar. Donc Amérique moo financé guerre bi, xaalis bi États-Unis la jógee. Amérique moo joxe ngànnaay yi, fii la jógee. Amérique moo joxe the diplomatic cover. Saa yu conseil de sécurité jógee ngir tegi daan, Amérique mooy daw couvrir Israël. Ba ci barke démb, procureur bi nga xam ne moo yor cour international criminel mu ngi sàkku def lu ñuy tuddee application for arrest warrant, dugal ci benn three judges panel boo xam ne ni ñi nekk ci International Criminal Court jox leen ay preuve ne nañu topp Benjamin Netanyahu ak ki nga xam ne mooy son ministre de la défense Yoav Gallant. Amérique moo jóg daal di réagir noo xam ne ni ànd ak Israël daanaka dal ci kaw court bi, tëkku leen. Sénateur yi def noonu, ñi nekk ci house bi daal di def noonu. Donc Israël parewul pour dakkal guerre bi, mais lii proposition yu am solo la, ndax lii la Hamas proposé woon ay weer ci gannaaw. Donc Président Biden maintenant ñu ngi xool, parce que bu proposition amul, guerre bi bu dakkul, am na sax boo ñoo xam ne boo leen laajee ñu ne too little too late, ndax ñaawteef yi, rey gi, mass grave yi, mooy li ñuy tuddee les fosses communes, ak yàqute bi nga xam ne yàqu na ko, ak ña ca gaañu, ak situation de famine, xiif gi, situation humanitaire bi ak ñaaw yegg na foo xam ne ñu bëri jàpp nañ ne amul toute zone de non retour, mënuñu voter président bi nii. Boole ca kilifa yi démissionné ba ci semaine bi, am na ci ñett ñuy démissionné ci pouvoir bi, am na ku nekk département, ñett ñuy démissionné yoo xam ne département d'État la ñuy jógee. Donc lii ak yeneen évolution, gis nga ñetti réew ci Europe yoo xam ne def nañu déclaration formelle reconnaître état Palestine. Gis nga di International Court of Justice provisional measures yi muy jël teg ko ci kaw Israël. Gis nga Cour international criminel, mandat d'arrêt ya nga xam ne mu nga fay waaj a génn, ak fippu bi nga gis ci biir réew mi ak ci àddina bi, parce que nit ñi gis li Israël def ak la ko ñemeloo ak la ko sañloo. Loolu lii ay conséquences politiques la yu mën a julal président bi ni. Dëgg la, wax nañ fi léegi ne Donald Trump reconnaître nañ ko coupable et cetera, mais still président Biden ci jafe-jafe yu mag a mag la nekk. Ci bu lii continuer nii nii, am na ñoo xam ne danañu fatt seen bakkan, mën nañ bañ a votel Donald Trump, banque seeni loxo, toog seen kër. Te battleground state yi bu soppeeku amul rek, mën na indi erreur bu mag a mag ci moom. Mu ñu bëri jàpp ne d'ailleurs loolu lii may wax ni lu mën a nekk la, feeñ na ci sondage yi, mën naa perte élection yi. Donc proposition bi danañu xool ci biir ay bés bi. Hamas rafetlu na ko, jàpp nañ ne lii moo doon seen proposition, lii lañ waxoon ci ay weer yi ci gannaaw, ay semaines ci gannaaw. Israéliens yi dàq nañ ko parce que lañ jàpp ne te li Israël di wax yëpp, noot Hamas militairement, libéré sondage yi, libéré otage yi. Ñaata ñaata weer lañ guerre? 8 mois ñu ngi def ñaawteef bi ñuy def, bombardé, rey, yàq, libéré wuñ benn otage buy dund. Terewul semaine passée rek cinq soldats rey nañ leen. Barki dem bu Hamas dóor na ay missile Khan Younes, foofu la missile yi jógee, dóor ko ca capitale ba, Tel Aviv. Donc danañu xool ci biir semaine bi lan mooy nekk officiellement, naka la israéliens yi di continuer di doxale ak naka la administration wu Joe Biden di fas yéene réagir ci proposition bi nga xam ne ni Hamas, en principe, sur le principe, Hamas nangu na ko, israéliens yi ñoo nekk di push back ci côté boobu noonu. Donc loolu nañ ci bàyyi xel, xool yan évolution lay am. Ci ñu tënk ci lu gën a gaaw rek ci wàllu immigration. Immigration, kii nga xam ne ni mooy secrétaire Homeland Security di Alejandro Mayorkas, moom moo yor Homeland Security. Homeland Security fa la immigration dépendre. Dafa am proposition boo xam ne ñu ngi ciy liggéey, mooy fexe ba ñi nga xam ne nii ñu ngi ñëw ci réew mi di demander asile, ñu jéem leen a route ci yeneen i réew. Waaw, ay réewu Europe, bokk na ci Italie, bokk na ci Grèce ak même Canada. Donc ñañ cay ciblé nag bokk na ci ay ñoo xam ne dañu fekk baax réewu Colombie, Costa Rica, Équateur wala Ecuador lañ koy wax, ak Guatemala. Donc lii proposition bu bees la boo xam ne nii junj nañ ko, officialisé guñ ko, mais presse bi publier nañ ko. Waaw, na nga gis comme Angleterre nam def ci wàllu immigration, ñay demander asile ñu jël leen bëgg leen yóbbu Rwanda. Xam ngeen ne foofu proposition ba amoon na ca Grande-Bretagne ba Cour suprême ba moo daal di dakkal loolu, ñu dem voté ko loi. Donc ñi nga xam ne ñooy ñëw Grande-Bretagne di demander asile, ñu route leen yóbbu leen Rwanda. Fii tamit dafa mel ni ci loolu la administration bi di nekk di junju. Donc Italie, Grèce lañ wax ak Canada dans une certaine mesure, fexe ba ñiy demander asile ñu fexe nuñ leen di router ci réew yooyu noonu. Danañu gis détails yi, dañ ci gën a dellu. Leneen li nga xam ne ni constat la lu ñëpp gis mooy ñi daan jaar ci frontière bi di dugg si wàññeeku na bu baax a baax a baax, parce que gouvernement bi, administration bi da koy natt, te ci biir mois de mai bi la daan ñëw, jàpp nañ ne 100 boo jël lu ëpp 54 wàññeeku na ci. Donc il y a une baisse substantielle, ne nañ bu 54 %. Loolu donc lu administration bi gis la. La ca bokk mooy réew yi nit ñi daan la ko indi ci lu bëri, bokk na ci éléments yi dëkk yenn nit ñi daan transiter, Dem nañu def pression ci réew yooyu noonu. Am na ci réew yu bëri yoo xam te dañuy exiger visa pour nga dugg si. Donc ña nga daan xam ne ñoo daan organiser voyage yi, lu ñuy tuddee les passeurs, foofu aussi ñu ci bëri ci ñoom am na ñu jàpp ci yenn réewu latino yi, fudd seen ndigg, ñu bëri ñu ngi ci kaso bi. Mais surtout jéem a dagg yëf yi à la source, ka jógee woon Sénégal jaar wala Turquie wala jaar feneen, ñu fexe ba imposer li ñuy tuddee ay visa de transit. Donc 100 boo jël daanaka 50 ak nangam yi duggatuñu. La ko waral aussi mooy administration bi xam na li xew, xam na ne ñu ngi jëm ci année électorale, novembre la. Plus nag ñuy jege élection yi, plus immigration di nekk li ñuy tuddee a top issue. Donc loolu lu mat a bàyyi xel la. Leneen li nga xam ne ni toujours ci wàllu immigration, moom Alejandro Mayorkas, ci waxtaan wu mu séq ak chaîne bi nga xam ne mooy CBS News, CBS télévision, CBS News, mu ne li ñu administration bi remarqué ci ñiy dugg si, gis na ci ñu bëri ñoo xam ne ni ñu ngi def li ñuy tuddee gaming the system wala to game the system. Mooy kees yu ci bëri, nee na yi ñu gis mooy tappale ko lal, mais ñi ngi demandé de ñi nga xam ne ñooy def demande d'asile, asylum yooyu, amuñu véritablement argument wala remplir ñu condition demande d'asile yooyu. Nee na loolu gis nañ ko à la frontière. Loolu mooy débat nag bi républicains yi di entretenir. Ñoom dañuy wax naka jekk ne the asylum system is broken lañ wax, système ba yàqu na yàqu boo xam ne dees na koy xalaataat defaraat ko. Looloo waral secrétaire Mayorkas nee na li ñu fas yéene ñoom ci administration bi mooy accélérer lii nga xam ne mooy demande yi ñuy dugal, accélérer kees yi. Donc jéem a yokk li ñuy tuddee les juges de l'immigration, parce que fa nga koy defee, Executive Office of the Immigration Review, accélérer kees yi, ña nga xam ne nii remplir nañ conditions yi, ñu grant seen i kees, baaxee leen seen i demande, may leen ko. Ñi nga xam ne remplir ñu, ñu déporter leen et def lu ñu muy tuddee expedite removal. Loolu mooy position wu administration bi. Républicains yi jàpp nañ ne loolu du régler problème bi. Ñoom li ñu wax mooy nañu fexe ba du ñu defati lii Donald Trump di tuddee catch and release, mooy kii jaar ci frontière bi ñëw demander asile, mu bañ a nekk ku ñuy libérer muy wuyu ji. Nee na il faut ñu dagg li ñuy tuddee des incentives. Di incentive mooy dagg li ñuy tuddee les mesures incitatives, fexe ba kii dugg si dootul mën a dugg. Dootul mën a dugg mooy bu ñëwee mu war a nekk en détention le temps que keesam nekk ci yoon. Républicains yi li ñuy accuser administration Biden mooy ñii ñëw, la majorité dañu leen bàyyi ñu dugg. Nee nañu 4 at yi nii liñ ci bàyyi, ñoom ne nañ xayma nañ ko, ëpp na 3 jëm 4 millions de personnes. Toujours est-il que plus ñuy jege donc mois de novembre bi ci élection yi, plus administration bi jéem a jox ay garanties, surtout les indépendants. Waaw, surtout les indépendants, parce que boo jëlee dëkk bu mel ni New York, lii dugg si ci demandeur d'asile, city bi mu ko xaymaa nee nañ ëpp na 200 000. Moo tax city bi ci boppam aussi ñu changé seeni c'est un certain nombre de lois, li ñuy tuddee the right to shelter New York. Naka jekk fu waay jógee ci àddina bi, boo fi ñëwee, municipalité bi war noo la foo nekk boo amul foo dëkk. Loolu maire bi changé na ko, mu ne dem bindaatul loi bi mais interprété ko neneen, mooy right to shelter bi bokkul, la ko taxoon a jóg bokku ci situation bu ñuy tuddee les demandeurs d'asile. Moo waral nga gis ñu bëri ñu dëkk ci shelter system bi, li ñuy def mooy bu ñu amee 30 jours, il faut nécessairement ñu génn dem defaat application. Donc immigration bi lii lu mat a surveiller la. Fu administration bi ngi jéem a yokk le nombre de juges pour accélérer procédure yi, seet ña nga xam ne ni kees ba jaar na yoon, remplir nañ conditions yi, ñu grant leen. Ñuñ grant bu boobaa ñu accélérer procédure bi aussi, de déporter leen, mooy expulser leen nu mu gën a gaawee. Lii maintenant wax naa ko keroog Sénégal, lii waral complication bi ci yenn mbokk yi mooy changement de situation politique Sénégal. Donc dëkk bu mel ni Sénégal, situation politique ba changé na, donc loolu mën naa affecté ñenn ñi seen kees. Mais toujours est-il que kees bu ne, keesu immigration du kees global, kees bu nekk cas par cas la. Loolu la ñuy tuddee fii on a case by case basis.
Ku nekk yaa xam sa kees, yaa xam histoire ba nga ci def, yaa xam argument ak preuve ya nga ca def. Loolu la juge bi di déglu, xool ndax remplir nga pour ñu may la li nga xam ne ni mooy sa demande d'asile. Donc loolu danañ ko surveiller de très près, immigration, parce que plus ñuy jege élection bi, plus muy nekk aussi mbir moo xam ne dana intéressé mbokk yi. D'ailleurs, semaine bii di ñëw danañu amal waxtaan ak avocat de l'immigration fii ci plateau bi, gën a yaatal mbir moomu. Ca réewu Sénégal, ci lu gàtt fa la ñuy tëjee, am na coow lu mag loo xam ne am na fa, ndax kii ñuy wax général Souleymane Kandé, te jiite woon armée de terre bi, te jiite woon it li ñuy tuddee les forces spéciales, dafa am wàccee buñ ko wàccee ba pare affecté ko. Yëf yi nag di niroog daan, ndax dañu ko wàccee ci position yi mu yoroon, cumulé woon ñaari fonction, nekkoon patron armée de terre waaye jiite woon aussi les forces spéciales. Ñu jël ko def ko attaché militaire fële ca ambassade Sénégal bi nekk ca New Delhi, di pays réewu Inde. Li tax coow li juddu nag mooy attaché militaire, ci ñu xool yëf yi, ñoo ko daan nekk mooy ay colonel, te wàcce bi ñu bëri jàpp ne aussi am na lu ko lal, genre purge, ndax nguur gi toog ci wàllu administration bi ñu toogee léegi am na ci loo xam ne nii day niroog purge, ndax député bii di Thierno Alassane Sall bind na ci démb ab statement, communiqué bu mu génnee, jàpp ne mu ne munoo promouvoir, munoo takkal ndombo tànk ab capitaine boo xam ne dañ ko raje woon gendarmerie, tekki ndombo tànk boole ci sax mel ni kuy humilier ab général boo xam ne ni def na ay preuve am, ndax su la général Kandé foofu ci Casamance liggéey bu am solo la fa def ci ñi nga xam ne ni ñooy fipp yi bokk ci MFDC. Donc yëf yi bi mu amee, am na ci yéenekaay yi ñu ko bind, déglu nañ ci ay journalistes, convoqué leen, ki nga xam ne mooy directeur de publication bu Quotidien, am na keneen ku bokk ci kër gi ñuy wax D-Média bu Bougane Gueye Dany buñ ci waroon déglu. Donc yëf yi indi na coow ca biir réew ma, ba premier ministre ba moom it génn na ci, yëkkati ci ay kàddu, moom Ousmane Sonko, mel ni kuy tëkku ña nga xam ne ni nee na réew ma kan mënu koo yëngal, ñi nga xam ne nee na seen loxo génnul ci mbir mi, ndax am na ñu jàpp ne am na ñu làqu ci gannaaw mbir yooyu pour yëngal réew mi. Toujours est-il que même ci yéenekaay bii nga xam ne mooy Le Quotidien, xamle nañ ne général bii nii mel na ni décidé na songu décret bi nga xam ne moo tekki ndombo tànkam ak nommé ko ca kanamu Cour suprême pour excès de pouvoir. Loolu xamaguñ si c'est officiel ou pas, mais coow loolu am na ca biir réew ma. Ñu bëri jàpp ne nag am na lu lalu ci mbir mi ci wàllu politique, ndax général bi nii bu ñu ko nommé woon ambassadeur, ñu bëri jàpp nañ ne amaana du nekk controverse comme ni mu ko nekkee, waaye poste bañ ko jox, ay colonel ñoo daan am poste yooyu nga xam ne mooy attaché militaire. Donc coow la ca biir réew ma ak ci biir presse bi. Afrique Confidentielle, benn yéenekaay la, moom it bind na ci lam xamle, mu ne li indi yëf yi mooy premier ministre bu Ousmane Sonko dafa sàkku ngir jënd benn système bu ñuy wax Pegasus. Pegasus système d'écoute collective la boo xam ne ni israéliens yi ñoo koy defar, mais nee nañu ab compagnie américaine moo ko licence. Nee nañu bi mu sàkkoo loolu, américains yi bloqué ko. Nee na loolu nag waxu bind la bu jógee ci yéenekaay bi ñuy wax Afrique Confidentielle. Nee na ci la jéem a am même système d'écoute boobu noonu pour mën a déglu lu yaatu ci population bi, jaaree ko ci Russie yi. Ñu ne Afrique Confidentielle nee na ci la Russie wax ne pour mu am système boobu wala ñu jaay ko ko wala mu jot ci, il faut mu dakkal li nga xam ne mooy les accords militaires de coopération yi am diggante États-Unis, Sénégal ak France ak d'autres pays. Loolu la Afrique Confidentielle wax. Nee na bi ñu bindee moom premier ministre bi pour sàkku loolu, ci la kii di général Souleymane Kandé pushback ci loolu, ne loolu warul mun a nekk, ndax lépp lu jëm ci wàllu défense, loolu prérogative constitutionnelle bu président bi la. Nee nañu ci loolu moom Afrique Confidentielle, yéenekaay boobu, ci la premier ministre bi wéeru sàkku ci président bi ñu signé décret boobu noonu ngir wàccee ko, waaye nommé ko attaché militaire, yóbbu ko ca Inde. Lii moo nekk ci Afrique Confidentielle. Lu ci mënta nekk, problème bu mag a mag la, parce que tout simplement lu mosul am la, lu mosul am.
Jaxasoo bu mënta am wala réeroo bu mënta am mosul yegg ci armée bi, mosul yegg ci gendarmerie. Donc am na ci nomination yoo xam ne ci nguur gu bees gi am na, mel na ni am na genre purge boo xam ne nii lalu na ci. Toujours est-il que ñu ngi xool ay bés yi di ñëw ndax lii yéenekaay yi wax dana nekkam déet, ndax général bi dana attaquer décret bi pour excès de pouvoir ou bien dana jël poste boobu noonu dem ci Inde. En tout cas, presse bi ci bindoon au niveau local sàkk woon nañ ngir déglu journaliste yooyu noonu ci mbir mi, mooy directeur de publication quotidien ak ñi nga xam ne ñooy D-Média. Loolu développement la boo xam ne ni mu ngi am, peut-être fii ci ay bés bi di ñëw danañu xam, mais développement majeur la ndax surprise la ci ñu bëree bëri ci na nga xamee ne noonu la yëf yi tëddee ci li nga xam ne ni mooy wàcce boo xam ne wàcce nañ ko général Souleymane Kandé, nga xam ne moo jiite woon armée de terre bi, moo jiite woon ñi nga xam ne ñi ñoo les forces spéciales. Mbokk yi, donc lii mooy li gënoon fës tey ci seen programme fii ci jotaayu immigré ci seen US Global News TV fii ci New York. Ay bés bi di ñëw danañu dalal benn mbokk boo xam ne ni day yëngu ci wàllu immigration, c'est un avocat, ñu koy wax Siré Camara. Danañu waxtaan ak moom lu yaatu ci wàllu immigration ci réew mi, ci mbokk yi door a ñëw, seeni demande d'asile, yenn question yi nga xam ne laaj yi nga xam ne ñoo ciy dellu si, naka lañ mën a def ba seeni demande d'asile gën a yomb, gën a gaaw, naka la wàllu immigration nar a influencer débat politique bi ci biir réew mi. Donald Trump xam nañ ni mu taxawee ci wàllu immigration ak bu ñëwaatee jafe-jafe yi nga xam ne dana ko jur ci communauté immigré yi. Loolu yëpp danañ ci dellusiwaat ci ay bés bii di ñëw. Seen mbokk El Hadj Malick Tall ci plateau bi, ci coordination technique ak réalisation bi suñu xarit Cheikh Ahmed Tidiane Dieng. Jox leen daje ba ay bés bi di ñëw. Ñii ñaan nag ngeen partager vidéo yi te abonné ci chaîne bi. Donc mën ngeen dem seen YouTube, ngeen def subscribe seen US Global News TV, ngeen partager vidéo yi, surtout abonné ci. Loolu mooy jox chaîne bi doole. Ñu ngi ci àndoon nag ak suñu sponsor habituel di la BHS US Corp. La BHS mooy filialu Banque de l'Habitat du Sénégal fii ci New York. Ngeen mën a nag ubbi seen i compte ak BHS, mën a yónnee xaalis ak la BHS. Ñu ngi partout ci États-Unis. Numéro téléphone baa ngi noonu ci suuf, 212 447 12 00. Mbokk yi, kon ñu ngi leen dox daje ba beneen yoon ci ay bés bii di ñëw fii ci seen US Global News TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen institut international ICFA. Professeur Mouhamed Sakho ak équipe bu xarañ bi mu àndal, leen dong moo leen tax a jóg: fexe ba noo leen di jote ci njàngale Alquran al Karim, njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci anam bu leer, bu wóor, bu sell, bu mucc ay. Teg ci képp ku bëgg a jàng lecture arabe wala sax nit ñiy làkke kàllaamay arabe, institut ICFA da koy jagleel askan bi. Li ma ci gën a neex nag mooy fépp foo dem ci États-Unis ak ci àdduna bi, mën nga bokk ci yooyu les cours. Lay daal amatul ci mag ak ci ndaw. Dem leen léegi inscrire ci icfaonline.com, wala soo soxlawee ay information yu gën a yaatu, mën ngeen leen jot ci 240 688 25 05 wala si 347 596 20 36, wala nga envoyé email jot réponse bu gaaw te woo si icfaonline@gmail.com. ICFA daal yéex naa ñëw.